Voilà mbokk yi, ba tey yéen a ngi ci seen émission spéciale Ndewenal, ah, di ci ànd ak saa su ne waa Medina TV. Ba tey maa ngi biir Medina, ndax kii ma dendal jaratul sax ñu koy présenté, muy El Hadj Keita di doomu Medina. Ma fas yéene ñëw waxtaan ak moom ci tabaski bi, déwénati ko, baalu ko ak di ko dalal ci suñu plateau spécial Ndewenal. El Hadj, te waa Medina TV dañuy ñëw rek pour xoolal déwénati.
Waaw, salaamaaleykum Sofia, maa ngi wax àdduna bi yëpp déwénati, di baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay ati at, Yàlla defal ñu tawféex ak taysiir, di ñaanal képp ku tëdd ci lalu hôpital, Yàlla na Yàlla yëkkati, ñi nekk kaso, Yàlla na saa borom génne leen, ah, ñi amul, Yàlla na saa borom jox leen, ñi nga xam ne tamit am nañu, Yàlla na ñuy dimbali ñi amul. Noonu la demee. Yàlla defal ñu tawféex ñun ñëpp, di kontaan ci seen teewaay fii ci tabaski bi, ah, di wax bonne fête à tout le monde. Waaw, kontaan nañ.
Waaw, bonne fête à toi aussi. El Hadj, tey sa premier tabaski, noo ko dundee ak ba nga marié woo yàggul?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax, ndax Yàlla mooy joxe. Waaw, Yàlla nag def nañ ñu fekkee ko, ah, fekkee ko rek moo am solo. Waaw, fekkee bi, ndax am na ñoo xam ne suñu borom yóbbu na leen te ñun def ñu loo xam ne suñu borom war nañ fi mën a bàyyi ba léegi. Kon buñ ñu fi bàyyee ba ñuy koy fekkee at, war nañ sant Yàlla bu baax. Loolu demee ñu fete ko nag ak soxna si, fete ko ak sunu yaay ak sunu, waaw, sunu famille yëpp, macha Allah. Di ñaan Yàlla tamit nag mbas mi jóge fi, ndax moo tax sax demeewul ni mu war a demee, mais sant Yàlla daal, sant Yàlla dem fekkee nañ ko ak jàmm rek, loolu rek moo am solo quoi.
El Hadj, ñu gis la ak artiste boo xamante ne ci dëkk bi la dëkk, dafa ak yow teraanga ci tabaski bi ak yeneen ak yeneen. La nga am loolu leen di wax?
Waaw, muy kooku dama remercier sama mag Wally Ballago, di ko remercier parce que mu ne El Hadj Keita day jënd xar chaque at, mais xoolu loolu. Waaw, koo teg bët doo ko dimbali, koo ñeewul, ah, waaw, noonu la demee. Waaw, maanaam waxin waxu olof daal, man xam nga xaw ma dégg olof, bambara laa. Noonu la demee, mais dama koy remercier parce que geste bu noble la. Man daal maa ngi koy wax Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ah, Yàlla yokk mën-mënam, Yàlla defal ko tawfeex ak taysiir ak famem yëpp. Waaw, kontaan naa ci moom.
Waaw, da nga di doomu Medina, di artiste ci biir Medina, waaye Medina jox la bopp. Ñàkkul politicien wala koo xamante ne mi ngi yëngu ci social ñëwoon dimbali la tamit ci biir ci tabaski bi.
Waaw, ma ci remercier tamit, waaw, muy Bamba Fall tamit, monsieur le maire, macha Allah, moom daal chaque at tamit da koy def. Waaw, at bi tamit woo na ma, ndeysaan, ma koy ñaanal jàmm, ma koy ñaanal jàmm bu baax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. At bi tamit woo na ma, ne ma saxaar ring fële, ma toog mairie ba ñu woo ma, ne ma ñëwal jël saxaar. Loolu tamit sant Yàlla la, parce que tamit benn heure bi nii moom, ah, loolu bu amee rek da ngay xam ni am na ñu nekk sa ginnaaw ñu lay jàppale te Yàlla rek tax. Waaw, noonu dama leen di remercier bu baax, di remercier tamit Pathé Ndoye Ba, di remercier tamit Youssou Diall. Ñoom ñëpp tamit woo nañ ma, am nu ñu def ak man ci tabaski bi, macha Allah, parce que dañu ne El Hadj Keita joué wul, ah, te am na ay besoin, mënoon na leen ci bañ a fekk, mais def nañu ko. Kon Youssou Diall maa ngi lay remercier, Pathé Ndoye Ba maa ngi lay remercier, di remercier ñëpp nag. Waaw, kontaan naa.
Waaw El Hadj, tudd nga mbas mi sànq. Comme ni nga ko waxee rek, ñi nga xamante ni gis nañ ni yow joué too, ñu ñëw di la jàppale. Lan nga am looy wax waa Medina? Ndax temps yi stand by nga, dëgg la, génnee nga single et tout, mais stand by bi am ak pa te kii moo ko indi, mbas bi moo ko indi. Lan nga am looy wax sa fans yi ci bésu tabaski bi? Ndax heure bi moom daan na fekk salon yëpp fees.
Tabaski bi, ba su tabaski bi, ndeysaan, maa ngi baalu ak sama fans yëpp, di leen baalu ak, di leen wax bonne fête, di leen wax ni xam naa ne namm nañ ma trop sur scène, ndax nii dañ daan ñi ngi ko daan waajal lendemain tabaski El Hadj Keita rek, macha Allah, au Saraba ñëpp a ngi ko daan xaar. Kon bu demee nii rek dañuy sant Yàlla, xam ni Yàlla moo ñu ko teg. Ñoom comprendre nañ, moo tax nag ñu waajal album bi pour nga xam ne comme ñoom ñi ngi toog seen kër te mënaguñu génn, ñu jox leen album boo xam ne dañuy toog seen kër di déglu seen waykat. Loolu kese la, moo tax ma indi nëbbal la koko. Nëbbal koko bi nag su ma ko indee mooy jikko yi dafa yàqu. Ñu bari da ngay sekk nit dara, ah, xëy suba nekk tooleen nga bëgg ko def guerre, ah, indil ko benn, takkal ko ay affaire, wala sax ngeen sekkoon dara loo xam ne ci sutura la, waaw, nga bëgg ko génnee, bëgg ko weer. Loolu rek la. Ak ñi nga xam ne tamit ñi ngi maye te mayewuñu si sutura.
Am ñoo xam ne dañuy def te Yàlla tax, am ñoo xam ne ñu ngi def te xooluñu ci dara. Ah, am na ñoo xam ne tamit mënuñu suturaal doomu aadama, am na ñoo xam ne mënuñu dimbali doomu aadama. Moo tax ma indi nëbbal leen ko, nëbbal ko ko, parce que tamit benn heure bi ku ci nekk rek am na loo xam ni yaa ngi ko yor sa biir te bëggoo kenn xamal la ko. Moo tax yow boo yoree say ayib rek, jarul gi génnee ayibu kenn. Waaw, noonu la demee. Moo tax ñu defaraat jikko yi rek. Comme ñun tamit en général dañuy naan ñun les artistes, on chante que de l'amour. Moo tax ma ne xaaral ma génn way feneen, way leneen. Loolu kese la, way tem. Waaw, te tem la, te way bu diglewul yeetewul ay naxaate la. Moo tax ma ne xaaral ma way nëbbal ko ko. Gars yi nëbb affaire yi, dañ ko nëbb, dañu nëbb affaire yi ñuy def, bàyyi leen li ngeen di wane. Waaw, loolu la.
Nëbbal koko bi nga xamante ne moom nga génne, yaakaar naa ne bu Saraba amul sax it, macha Allah, nëbbal koko def na buzz boo xamante ne man Sofia daf ma bett, ndax yàggul ba mu génnee te YouTube bi partout foo tourné xale yi ngi koy snap di ko statut. Lan la?
Waaw, parce que loolu dañuy wane ni maanaam mën nañu nañ si facette yëpp, parce que musique dafa ouvert, dafa am lépp ci musique. Musique xam mën nañ ambiance, mën nañ way loo xam ni nit yi dinañ ko fecc, mais mën nañ way tamit loo xam ni nit yi dañ koy déglu. Parce que tamit benn heure bi nii, la musique parfois dina la yóbbu foo xam ni yow yaakaaroo ko woon. Moo tax par exemple ñun chaque jour dañuy def ay recherche di xool yeneen xeetu musique. Boo xoolee nëbbal ko bi sax, di nga xam ni loolu beneen style la, beneen style la, du style El Hadj Keita, du musuma wayee noonu. Maanaam damay wane ni maanaam mën nañu wayee ci yeneen facette yoo xam ni bokkul. Te musique bi tamit mu toog, musique bi neex. Boo déggee style bi, sunu papa Jimmy Mbaye, ma koy nuyu de passage, mu joué ci lu neex, Akim arrangé ko ak Mbacke Dioum, ma koy nuyu, ah, di nuyu sunu père Mbacke Dioum, di ko bëggee ci Medina MTV, di bëggee tamit Akim mi nga xam ne moo arrangé morceau bi yëpp, macha Allah. Mëgëy ma koy bëggee, Mëgëy Seck moo tëgg morceau bi. Noonu la demee, parce que dañuy wane ni chaque jour mën nañ génn feneen fu ñuy xaare fi, non, fu ñuy xaare ñu génn feneen. Mën nañ way ci xeetu musique yëpp. Waaw, dañoo mën a way, macha Allah, dañ ko mën, dañ ko mën. Fowuñu, parce que jàppewuñu ko ay fo.
Roy du nuroog pire, ah, dono la, macha Allah, daf ko doon. Kii may El Hadj Keita, l'enfant chéri de la Médina. Ba tey yéen a ngi ci seen émission spéciale Ndewenal, pareeguma ci xale bi. El Hadj, lan nga am looy wax waa Médina? Ban message nga leen di lancé ci biir Tabaski bi?
Waa, ci biir Tabaski bi, di baalu àq waa Médina yëpp, di baalu àq ñëpp ki nga xam ne day bëggee El Hadj Keita, nga xam ni dañoo yàgg dooleel, yàgg ñoo suturaal, yàgg ñoo sagal. Ah, fu ñu woote ñu suturaal ñu, ñëwal ñu. Maa ngi leen di baalu àq, di kontaan ci waa Médina, parce que tamit ñoom ñoo tax El Hadj Keita existé. Man tey bu ma existé, bu ma tolloo fi ma toll, Médina moo tax. Kon lépp loolu ñoom la, dama leen di delloo lépp, di leen baalu àq, ah, di leen baal àq, di ñaan Yàlla defal ñu tawféex ñun ñëpp. Parce que tamit benn heure bi nii, ku ci nekk sa gox ngay tiitaroo. Man awma lu sut Médina, Médina rek laa am. Waaw, fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, lépp. Waaye après boo commencé dem nag, ci la affaire yi di ibbeeku. Waa, ngay am fans Parcelles, ngay am fans Pikine, ngay am fans Guédiawaye, waa HLM, HLM Fass, Fann, Gueule Tapée, ba génn nag mu doon monde entier, ñëpp di ñu béggee. Ah, macha Allah, loolu dañ koy sante suñu Borom te di gën a yokk liggéey bi, parce que tamit le chemin continue. Affaire bi du fi, affaire bi du fi, carrière la, loo xam ne tepp tepp la. Moo tax yàqamtiwu ma dara, yàqamtiwu ma dara. Dañuy liggéey rek, liggéey ba ci kanam, parce que liggéey mooy lépp. Bu ñu liggéey rek, ku liggéey rek jariñu. Waaw, ku liggéey rek jariñu. Te ñu ngi liggéey, te xam nañ ni ñu ngi liggéey, te li ñuy def xam nañ ne am na qualité, baax na, te ñu ngi koy consommer. Kon li ci des mooy gën a liggéey.
Waaw, li ci des mooy gën a liggéey. Loolu El Hadj Keita wax. Yow mii di seetaan, gënal takk sa ndigg, am jomu liggéey, ndax ñun gune Médina yi waruñoo bàyyi ko benn yoon, waruñoo des gannaaw, comme ni ko suñu papa Youssou Ndour di waxee. Spécial Ndewenal la, Médina TV ak Sophia Dieng. Maa ngi dem fëggaat lii beneen doomu Médina. Bul gëmm yow, defal nii rek, bul xef.
Da nga bëgg di yàgg si man nag. Ah, doy na.
Yàgguma ci yow.
Ñii fa foora sonal ma.
Yow, man ma lay defal affaire.